Jaajëfal te di leen wax ni bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Laan bi ko mbooloo mu bari bay tuuru foo ko natt weesu na ko moo teeru njiitu jëwrin yi Ousmane Sonko ca diiwaanu Matam. Ñeenteelu bëccëg bi ñu jagleel set setal sunu réew. Laas yéen a kaay mel ni ku naan mbooloo mu bëri male ci dëkk boo xam ne titre foncier Macky Sall la, maanaam moom lañ daan woteel. Mbaa du yëf yi fay niru yett boobaale. Bés bi yéen a kaay mel ni ku naan ko bu ragal wax ji, yëf yi noonu la demee. Dëgg la, set setal moo ko fa yóbbu woon moom Ousmane Sonko, waaye lañ gis ci mbooloo mu bëri fay saf wàllu campagne de électoral, wàllu politique. Fa mel ni daal Sonko fa dem ngir neexal askanu Matam, ndax fa faa yëkkati kàddu njëkk a xam le ne ñiy wax naan Matam fañ leen a fàtte ci gouvernement bi, nee na loolu amut. Bëri na doomu Matam yu ñu fal ay poste. Ñu ne déetawaay, nee na fa fas yéene def diwaanu Matam mu nekk koom-koom bu mag ci Sénégal, jaare ko ci seen wàllu phosphate ba. Yoor yoor yéen a kaay ne Matam kay léegi tey mu suqaliku, projet bi fi mu toll ni fañ koy jëmmal ci diwaanu Matam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa fas yéene wax ak askanu Sénégal, wax leen réew mi biñ ko falee mook ñim xàndal lan lañ fekk ci réew mi, moo xam loo xóor la, tooxi doona la, tappala, sàcc xalalu askan wi, yorin bu bon li fi nguuru Macky Sall gi nekkee lépp fañ koy leeral Sénégalais yi. Ousmane Sonko nag njiiti jëwri ni moo xam le xibaar bi ni mel. Info yéen kaay yeggee ñu ko. Yaw seetal te Jomaay su waxee mbir yu garaaw yi ñu fekk ci réew mi ak yorin bu bon bi ko Macky ak ñi mu xàndal yoroon, su paree mboolem ministre yu bees yi kenn ku nekk fa ngay leeral poste bañ la dénk, loo xóor giraawale ya nga fa fekk. Yéen kaay bi ne waaye opposition bi ak ñi nga xam ne fa ñoo contre nguuru Jomaay gi fa ñoo ñaawlu doxalinu njiiti jëwriñ Ousmane Sonko mi nga xam ne léeg-léeg fay wax loo xam ne wala mu jëf loo xam ne du waree fam. Président ci boppam moo ko war a wax. Dàq biñ fi dàq Aminata Mbengue ak Abdoulaye Daouda Diallo c'est seen poste ya, Ousmane Sonko moo ko fi njëkk a wax. Président doo du ko def. Léegi waxaat na li président nar a wax suñu bisee te président ñëwagut, loolu nag du cëram, fañ koo ñaawlu. Info yéen a kaay mel ni ku naan leen man daal faa foog ne da ngeen a déggut gaay yi li ñu leen doon wax ci campagne bi. Sonko mooy Jomaay nekkul slogan campagne rek de, li ni mel dëgg la. Ba biñ ñëwee ci nguur gi fa ñoo gis complicité diggante ñoom ñaar, benn lañ. Te Ousmane Sonko mi ngi doxal rôlam bu baax en tant que njiitu jëwriñ, ndax moom fa faxe ba képp ku war a attaqué wala kuy dal ci kaw Jomaay nga mujj dal ci kawam moom, maanaam moom mooy encaissé critique yeeg attaques yi, Jomaay moom di doxal. Réew mi yéen a kaay na ko en tout cas réew mi yëpp daal ñi ngi xaar kàddu yi président Jomaay war a wax bu ñibbisee ca tukkee moom amal ca Chine. Le Quotidien yéen a kaay naka la mu jot a amal nag moom président Jomaay mooy fi mu toll nii réewum Sénégal xam nga li ñu koy bàkkee ci wàllu symbole mooy un peuple, un but, une foi. Léegi nag fi mu toll nii président Jomaay fa caa yokk jub, jubal, jubbanti. Timbre yi soo xoolee ca suuf fa ngay gis ne fañ caa yokk loola. Le Quotidien mel ni ku ko ñaawlu. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy na tey ci altine ji ci la Amadou Ba di lancé parti politique am bu bees bi mu taxawal lépp ngir jot ci nguur gi. Wooteem bi tey 9-9 ak la ci xaaju yëpp, L'Observateur moo ñu ko xamal. Bés bi yéen a kaay ne fi mu toll nii nag caaxaan faaxee, Amadou Ba soobu na ci langue politique gi aw yoonu boppam. Point Actu yéen a kaay ne ko waaye nag fi mu toll nii fa jot tey moom Amadou Ba mu leeralal Sénégalais yi diggante moom Macky Sall li ci am yëpp, naka noona naka la faxe bañ mbuqi ko mbuqi métti yi ci wote yi weesu. Waaye tamit fa war a leeral dossier biñ ko fi doon tuumal ne moo nekk ca ginnaaw attekat yi nekkoon Conseil constitutionnel ñu leen fi doon tuumal wàllu ger, yéen a ngi koy fàttaliku coowal assemblée ba ak attekat ya ak diggante mook APR li yëpp fa ko war a leeral. Léegi ko yéen a kaay moom fa xëy di laajte ne waa Barthélémy Dias moom fa bëgg a samp ndëndam élection 2019 bi waaw wala déedéet. Ah fa ñoo gis kat ginnaaw bi mu taxawalee Dakar bi ñu bokk, léegi nag fa ko mujj soppi def ko Sénégal gi ñu bokk. Ñi bokkoon nag ci nguuru Macky Sall gi di ay ministre yor ndomba tànk wala DG, fi mu toll nii état bi fa leen di lukkat, fañ leen a wër ndomba xalaa ma ndir bàjjo xalaa xalaa du ngeen génn réew mi, ndax faaw ngeen leeral li ñu leen dénkoon bala ngeen a dem. Libération na faa lañ ci jox firnde Abdoulaye Seydou Sow nekkoon fi ministre dëkk Kaffrine, démb daal fa dem ca aéroport ba ne fay tukki ànd ak gaynde Sénégal yi ca football ba, takka dere na ko hëy xalaa ma niir bàjjo xalaa xalaa bokkoo ci ñu war a génn réew mi, wàññeekul. Exclusif yéen a kaay na ko loolu lañ defoon tamit Lat Diop, fa dem ñu ne ko hëy wàññeekul, fañ laa tere génn réew mi. Léegi nag fi mu toll nii yokkaat nañ ci Cheikh Oumar Anne diggante mook gendarme yi la. Vox Populi moom fa xëy àddu ci tas gi ñu nar a tas Assemblée nationale. Jëwriñ ji ñuy wax Yankhoba Diémé fa mel ni fay xaalal yoon njiiti réew mi Diomaye Faye de. Yaw seetal fa wax ne Jomaay xam na sañ-sañ bu la 12 passé ca minuit mu tas Assemblée nationale, fa koy tas ak du ko tas heure boobu li ci kanam raw li gët. Si du Quotidien ne fa caa yokk moom jëwriñ jooju Yankhoba fa wax ne tànn gi njiiti réew mi tànn nag 13 fan ngir njiiti jëwriñ di def ci déclaration politique générale am, nee na loolu sañ-sañam la, ci yoon la ko teg. Fa ñu teg seeni pexe ñoom état bu Sénégal ngir suqali wàllu miin gi andi ci beneen doxalin ak coppite bëgg-bëgg gouvernement bi jëm ci wàllu wi ni mel. Njiiti jëwriñ Ousmane Sonko fa koo leeral samedi bi weesu ca Matam. Le Soleil yéen a kaay ñu ko xamal. Si du Quotidien ne ko faale ci yokkal xam nga état bi fa tere mboolem activité yu ñu doon amal ci wàllu minier boobu noonu ca Falémé, waaye fa ñoo seetlu na sullikati or yi ñoom ba léegi ña ngay làqatu di sulli or. Yéen a kaay bi ne ñii kat fa ñoo défier état bi. État bu Sénégal nag rawatina procureur fa jox waa DIC yi ak section de recherche ay dossiers yu bëri yu ëpp fanweeri nit yu bokkoon ci Gouvernement Macky Sall gi ngir ñu amal enquête ci ñoom lañ leen dénkoon ñu leeral ko. Yéene kaay bi ne bokk na ci mbiru Prodac yi Mame Mbaye Niang, yéen a ngi koy fàttaliku, yooyu fañ ko war a leeral te du yàgg dara ngeen dégg ñu xoolu ci yoon ñu jël yoon ngir dem bitim réew jaaree ko ci gaal gi ba pare di ñàkk seen bakkan fa gën di bëri fi mu toll nii. Turbine yéene kaay na faa leen di wax bu bees tàq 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 bu amee ca diwaanu Mbuur, xab gaal fañ kaa duy ba mu fees mu mujj këppu. Aay li yéene kaay dëggal ko ne lu ëpp 200 doomu aadama yu nekkoon ca gaal ga fa ñoo réer mër, kenn gisul leen. Laas yéene kaay ne ñeent daal lañ ca jot a gis, ñoom ñeent ñëpp fa ñoo dee ñàkk seen bakkan, ñett yu góor la ak kenn ku jigéen. Lu ëpp nag 80 fa ñoo réer, muy lu doy waar. Jongante bu doy waar diggante Sénégal ak Burundi tey bu benn waxtu jotee, tànneefu ñu war a bokk ci Coupe d'Afrique bi. Record yéene kaay na sénégalais mere giñ mere Aliou Cissé na ko wóor na tey li ko jig rek mooy mu am ndam ngir xol yi xaw a féex, lu ko mooy du baax ci moom de. Ànd ak nag liñ koy critiquer yépp, Aliou Cissé démb fa wax ne système bi mu tegoon moom lay tegaat, te ku nekk xam ne système bi baaxut. Li baaxut te ñaaw te bëri lool Sénégal mooy wàllu agression. Léegi digg bëccëgu ndara kàmm fañ lay agressé nangu sa xalal. GP yéene kaay na faa leen ciy jox firnde. Fa xam benn commerçant fa jógee ca banque ba jël 6 million ca kontam ba, bi mu génnee rek agresseurs yi topp ko, moom xamul ci dara. Fañ koo topp ba yegg ca quartier bu ñuy wax HLM, fekk agresseurs yi ñi ngi yéeg ci ñetti moto scooter, maanaam juróom benn lañ ci leen dalee ci kawam, fitnaal ko, nangu xaalis ba. Bi ñuy daw nag di dem, xaalis ba ca saak ba fa xam yu ca wadd, tombeeb ab taximan yegg si rek sëgg jël xaalis ba, moom continué dem. La leen weer nag mooy ne bi ñuy agressé commerçant bi di nangu xaalisam bi, am na ay caméra de surveillance yu nekkoon ca mbedd ma, filmer leen ba mi ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Yéen kaay bi ne waaye nag ci xarañu takk der yi, taximan ba fañ ko mujj jàpp ca moom ca la takk der fas yéene jaar ba jàpp yeneen agresseurs yi. Ka ñu jàpp moom itamit mu def lu doy waar. Réew mi yéen kaay moo ñu ko wax. Yaw seetal. Waa ji daal fa ñoo sàcc téléphone am portable am fa réer, ngir mu gis ko nag fa wër di nappaate di wax naan moom ab takk der la, adjudant, te nekkul sax apprenti oto laa wax. Suree na ak nekk takk der ca seet gaag loolu mu doon bubboo te nekkul ko, fañ ko cee mujj jàpp ba tëj nañ ko kaso. Ay waa ma ne fa ñoo sàcc sa téléphone, jarul ngay nekk di nappaate naan ay adjudant nga ak police nga ak procureur nga. Loolu mooy mbubboo takk der te doonoo ko, yoon fa ko xaaye. Yaa ki sàcc sa téléphone bi faa xamul kan moo ci tane.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyi ko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.